Shaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Allahumma salli ala sayyidina mawlana Muhammadin rahi wa sallam alayhi wa alihi wa sahbihi wa habibi jaahi ma taysiran jamial maahi. Jërëjëf di Sëriñ Tuubaa, jaaraama Maam Cheikh Fall Lamp Baabul Muridiin. Allahumma salli ala sayyidina mawlana Muhammadin rahi wa sallam alayhi wa alihi wa sahbihi wa habibi jaahi ma taysiran jamial maahi. Jërëjëf Sëriñ Tuubaa, jaaraama Maam Cheikh Fall. Maa ngi nuyu suñu mbokk Sénégal yëpp, di jiital si nuyoo suñu frère chrétiens yi, di beral nuyoo gu sell suñu mbokk jullit yi, di nuyu nuyu gu tedd taalibe Sëriñ Tuubaa yi ñu bokkal diine ji sa yi du yoon murid gi, di ziar mbokk jullit yëpp, rawatina soppee Sëriñ Fàllu yi, de laylatul mihraj gi nga xam ne mooy bésu Kazu Rajab bi, dëppoo gan ki nga xam ne mooy sagub yoon wi yëpp, di suñu cër ñun si kër Sëriñ Tuubaa, muy Sëriñ Fàllu. Di si siyaar bu tedd xalifaam nga xam ne moom lañu Sëriñ Tuubaa séddee, muy Sëriñ Abdu, di ko ñaanam yàgg bi te ànd ak wér, te kàttanal ko, may ko doole ba li mu bëgg liggéeyal ma baayam ak maam bu tedd bi si yoon bi ñu bokkal ko mu matal ko. Te ñun tam mu dëppale ñoo moom ak ay bëgg-bëggam, te boole ñoo yokk cofeel gi ñu am si moom saa su nekk. Di ko ñaan mu jottaleel ñun nuyoo googu xalifa général murid Sëriñ Cheikh Sidi Matar ak rakkam yi nga xam ni ñoo nekk fukki kër Sëriñ Tuubaa yi nga xam ne ñoo lañ bokkal Sëriñ Tuubaa, mi xalifa kër Sëriñ Tuubaa yi. Sëriñ Tuubaa yàggal leen, may leen wér, may leen kàttan, te boole leen ba ñu làq ngërëm Sëriñ Cheikh Sidi Matar. Sëriñ Tuubaa gërëmee ñun ñëpp noonu. Di jàllale nuyoo googu si waa kër sa maam Cheikh Thierno Ibrahima Ndaamal Daaru, Cheikh Ibrahima Fati, sa maam Cheikh Anta Mbacke Sidi Al Muxtaar, di ko jàllale si kër sëñ Massamba, kër sëñ Afia ak maam maggi mag sëñ Maam Mor Diarra. Noonu tam muy nuyu tamit surtout Cheikh yëpp ak xalifa Cheikh yi, tàmbale ko sëñ Daaru Asan Njaay jàmbaar ja, sëñ Massamba Diop Sam, kër maam Cheikh Issa Dieng, kër sëñ Adama Gueye, sëñ Daa Abdourahmane Lo, kër sëñ Mor Dem. Ñaan seen xalifa yi ak seen sët yi fi teew ñëpp, Sëñ Tuubaa yàggal leen, may leen. Vidéo bi may def nag dama ko jëmale si pexe yi nga xam ne Macky Sall am na ko bëgg lëkkaloog Youssou Ndour jëmale ko si yoonu murid bi. Waaye li ko tax a jug tam ngir yees leeral ñëpp, comme que damaa woote woon dugg si politique, su ma si génn tam naa leeral li tax ma si génnaat fi mu toll nii. Loolu si fin vidéo bi naa leeral sama génn, sama retrait si politique bi ak li ko waral ak li ko sabab lépp. Di leen xam ne nag xeex bi nag damaa génn si politique, waaye xeex injustice ak nekk si action de bienfaisance ak communautaire pour taxawu nit ñi, loolu moom dama see dafa jiitu politique. Suñu borom dama kaa mooñaaleel, loolu dama siy gën a diigal sama bopp, naa ko leeral. Lii ma tax a jóg nag mooy Youssou Ndour ak Macky Sall seeni pexe. Mun naa ko wax ni pexe satanique laa ko mën a tuddee, xëy na Youssou Ndour yóbbu ndax damay maandu, bëgguma kaa tooñ, ndaxte am na naw gu ma ko naw si li ñuy tuddee esprit entrepreneuriat, mooy gëm liggéeyam, mu gëm liggéey, bëgg liggéey, gëm naa ko si loolu, nawal naa ko ko, moo dama koy respect. Pas-pasam nag ak gëm Sëriñ Tuubaa Yàllaa ko xam, loolu dafa làqatu, mbiru baati la, duma ko si dingat. Waaye ay jëfam yi muy jëf nag, li ma gës te mun see teg bët si saayir si loolu laay ñëw. Ma fi ma lii Youssou Ndour nag li ko tax a jóg moom politique moo ko tax a jóg ngir am vote murid. Xëy na dafa bëgg doon maire Dakar wala bëgg doon leneen, waaye reconquérir vote murid moo ko tax a jóg. Kon moom politique ko tax a jóg, waaye damaa bu am wareefu yee murid si doxalin woowu. Macky Sall nag li ko tax a jóg mooy tas kër Serigne Touba te naa leen indi preuve yi wane ni kër gu nekk dugg na fa ngir tas kër goo xam ne am na porteur de voix bu ko contre, dugal na fa loxoom ngir jéem a corrompre xalifa kër ga, wala keneen ko am waxloo keneen ko dëkk su ko mënul waxloo beneen doomu bàyyi kooku ngir discréditer kër. Tas yoonu murid moo tax a jóg Macky Sall te naa leen ko indi. Macky Youssou Ndour nag ma tàmbale si naroon na fi jug dafi clip si kanamu jumaa ji, ñu bañ ko ba tëdd suuf. Bés bi nga xamee ne waa Jeune Afrique wax nañ wax ju ñaaw jooju Serigne Touba, bi murid yëpp dajaloo bu jumaa ja dajaloo monument, naqar googu ndax bokk na ko ak ñun? Déedéet, dafa dem di mbégte moom ak Marème Faye di tëgg biir palais soirée. Am na ay ñaari Sëriñ Tuubaa yi, sët Sëriñ Tuubaa jigéen ñi fa nekkoon bokk ak ñoom mbégte googu. Murid yi nekk si mbedd bi di xuloo di xeexal Sëriñ Tuubaa, ñoom ñu nekk foofu di tëgg. Kon kooku soo mënee am na lu muy portel Sëriñ Tuubaa dina ma jaaxal. Bésu màggal nga xam ne cant la ni mu kawee si Sëriñ Tuubaa, nga xam ne ñëpp dañ Sëriñ Tuubaa lañ ko santale si jaamu Yàlla ak si gàccaal seytaane. Moom Bataclan gële la demoon yëkkati fa concert boo xam ne xañ na ñu bëri ñu dem jaamu ñu Yàlla. Kon boog su ñuy boole Youssou Ndour suñu biir, moom mën na see boole boppam, waaye nit ki nga bokkal dara da ngeen bokk naqar, bokk mbëgg. Te Youssou Ndour nag yaakaar naa ni amul naqar goo xam ne xëy na su xew-xew amee di ko gaañ làqatu su xalifa dina dem jaale ji. Suñuy mbégte tamit gisuma benn màggal boo xam ne li jiitu bi mu soxlaa politique bi bugg dugg si politique bi la tàmbalee di dem si ay cérémonie officielle, mais mosul yëgal boppam benn màggal bu ñuy defal yoonu Sëriñ Tuubaa ba teg fa tànkam. Dégg naa leeral point net nag ak beneen ndaw soos ko duma ko tontu ndaxte du nit ku baax.
Jug di ko layal ak di jiiñ murid yi naafiq ak leeral point net naan mooy ambassadeur yoonu murid, mooy leen day kàcc, ku ko wax day fen. Youssou Ndour deful dara Serigne Touba. Ambassadeur benn la, muy rijaalu leer Cheikh Mourtada góor Yàlla. Kooku képp moo la Serigne Touba chargé bind ko si xasida Wasilatu Rubuur ak Mafatihul Bichri Kubra. Mafatihul Bichri bi gone yi di jàng, xasida Mafatihul Bichri Kubra, Serigne Touba bind si lekka alaya fihi shukran wa rida yaa waasiyan wa sextali bi Murtada. Kii nga xam ne moom la suñu boo cant ñooyal mu suñu borom, ñu ngi sàkku mu wàkki yàq liñ ko yoonam si jëmmi Mourtada, comme moo ko consigné ambassadeur yoonu Mouridine Serigne Touba si xasida yooyu. Cheikh Mourtada dox ko ba 114 ans, mujj bi mujj ñëw Marseille, sëñ Pa Iba Gueye moo nekk si oto bi di dugg dugg kan sëñ Xaasim di toog sëñ Mourtada, man mii la longu boobu mu dox gi mu jafe woon na, man mii la longu, maa ko longu ba dugg ko si biir oto bi. Ku am koo xam ne suñuy dugg si oto dañu lay longu ba ñooñu, koo koy ambassadeur wu Serigne Touba. Tant ci ambassadeur yi nag mooy moodu moodu yi ak daayira murid yi nekk bitim réew di dajale seeni dërëm ak seeni koppar di jëndi kër Serigne Touba. Amul benn kër Serigne Touba gu ñu jënd dërëmu Youssou Ndour dem si wala ay mu wooteel fa wala mu musa wàcc dem benn dëkk ba dem visiter benn kër Serigne Touba. Kon suñu ne Youssou Ndour ambassadeur murid, mooy leen day kàcc, dafa lu dara Serigne Touba, lu yokk ko coono di yàq Serigne Touba di defar, loolu rek la. Kon Youssou Ndour suñ ko bëggee jël érigé ko wala teg ko comme pôle de diffusion culturelle du mouridisme, ñu ngi tuumaal Serigne Touba ak di ko taxal. Kilifa yi koy def nag ñoom jéggalu nañu ndax njuumte la, te jàpp naa ne seen yéene du woon ngir yàq wala jalgati cofeel gi ñu am, wax ma seen bàyyi mais seen sëriñ, ndaxte sëriñ lañ jàppee Sëriñ Fall. Kilifa yooyu tam lii taalibe yi jug daal seen kàddu, juguñu ko ngir ñàkk leen waroon wala ñàkk leen teggin, waaye dafa am lu tax dañ fee xeexoon Béthio Thioune si bu woon boole si yoon murid gi bu te bokk si ñëpp rey si seen bakkan teg ko si. Su fi kilifa googu bàyyee mu jàll si buntu jumaa ji ñu tere woon clip Youssou Ndour bi, Youssou Ndour bi fa way, kilifa gi bàyyi ko mu jàll, ñëpp ànd seeg moom. Kon yaakaar te waxuñu fi kooku dina taafantaloo waxu kilifa googu bay dem di fecc si biir jumaa Tuubaa ji. Waxuñu ko ngir kilifa, mais ñi si mën a roy ba jalgati moo tax ñuy wax. Kon foofu laa bëgg mu leer ni Youssou Ndour daal amul naqar gu ñu mën a am wala xeex gu ñu mës a xeex à l'international au niveau culturel bu mu ànd ak ñun xeex ko. Waaye na Serigne Touba, waaye Cheikh Ibra, waaye saa baay dégg naa ko muy Cheikh Ibra am na sàmm moom ko wax bi mu génnee clip boobu, mais man du ma déglu yooyu ndox ma ko, waaye lim leen waaye noonu la waaye maam El Hadj Omar Fouti Tall, waaye Baye Niass, waaye ñeneen. Kon buñ ko moomaleel murid, Youssou Ndour su nee murid la nag te bokk gëm boppam murid la, damaa jàpp ne xam ne lu mu war a def, fexe ba yor puso buy ñawleel Serigne Touba te dara luy taqal Serigne Touba du jógee si moom. Kon loolu ma leer si lii tax ma si Youssou Ndour nañu xëlamtu ko teg ñu bët, mooy dafa jug ngir def politique, bëgg gagner électorat murid bi, te murid yi bés boo leen ko votelee boole ngeen ko seen biir, yëkkati ngeen ko comme icône Serigne Touba, kon war ngeen Serigne Touba. Te muy Youssou Ndour ba ñëpp di ànd ak moom di ko bëgg, dafa doon xeex Abdoulaye Wade ngir injustice. Te lu mu xeexe woon Abdoulaye Wade su tëddee si lalam wala bàmmeelam su tëddee, lu mu xeexe woon Abdoulaye Wade un dixième ba Abdoulaye Wade def ko si ñii li ñuy def li Macky Sall. Te Macky Sall mi ànd ak Macky Sall wax ko dëgg, ànd ak moom si ay lépp lu muy def. Kon la mu doon def intérêt bi taxoon, du bañ du ngir injustice boppam rek a taxoon, Macky Sall la àndal. Ma jeexal si Youssou Ndour boobu, jàll si Macky Sall. Macky Sall nag nee naa leen dafa jug ngir discréditer valeur u chef religieux, valeur u ndigal, discréditer ko, tas kër Serigne Touba yi. Li ma leen wax lu wér la, te naa si indi exemple boo xam ne ku iñaanul te am xel te utul yëfu partisan, su ko saytoo teg si bëtam nga xam ne kii li muy wax fuura la ko teg. Macky Sall porteur de voix, kilifa guy wax sur le mouridisme te contre ko, dina fexe ba dugg si kër googu, yëkkati fa kenn wala jëm a jëflante xalifa ba discréditer la. Te naa la ko indil nag. Ñu tàmbalee ko si kër Cheikh Ibra Fall bi ko seen Cheikh jëmm, insolence, impolitesse, incorrection bi ñu def seen Cheikh jëmm di nangu oto bu ko Abdoulaye Wade may. Bañ koy nangu, suñu yónnee woon si moom si yar teggin def ko si sutura, benn Baye Fall du jug di wax. Mais dañoo bàyyi ba chauffeur bi seen yóbbu ko Dakar, ñu wàcce ko si yoon bi ne ko wàcce, mu wàcc, ñu ko doxal dem ñibbi, nangu oto bi yóbbu. Léegi man laaj leen benn question. Moom ñi mu may kilifa yi may oto yëpp, kilifa yooyu yamuñu wànk si Cheikh Ibra ak ñu sant nag laax, yamuñu wànk seen Cheikh jëm, ñu yamuñu wànk seen Cheikh jëm. Kilifa bu nekk yor nañ si ñoom dossier boo xam ne suñ ko génnewoon fi ñu toll nga ruus pak Cheikh. Te way na leen oto, te alalu kan la? Alalu réew mi la. Noonu ku ma mayee droit, noonu la ko Abdoulaye Wade mayee droit. Mais li ma gën a metti mu yéeme ba mu ko defee, li muy wane ne que day dugg si biir kër ngir taj tas mbooloo. Kër sëñ Assane Fall la dem dugg. Boobu xam na ni yónni naa samay mag, dem nañu sëñ Amdi Khady Fall ne ko man Cheikh Ibra bi may nàmp lañu saa bàyyi làqatu woon, man nii mag ñi seetu ñu si xale bii di nàmp ëllëg mooy dooni mag, wax ñoo topp nañu dara rafetal miraas yi. Dañoo foqat si ñun suufu taw Kawsara yi, suufu taw fiix, suufu Kër Njool, suufu Njaxiraat, suufu Kawlax, suufu Tuubaa, suuf fu sëñ Asan am suuf yoo xam ne ëpp na 200 hectares jëm kaw, dañ ko foqat. Ñu yaakaar ni fa lañ yem, ñu foqat suñu kër yu rafet yi donante ko yu placé yi, ñu yaakaar ni fa ñu yokk foqat suñu Peugeot yi ak 406 yi.
Ñu yaakaar ni fa ñu foqati si ñun nag yi ak fas yeeg jur gi. Lu ñu desal sagaru 1 million bu ñu waroon a fay 1980, toog ba 1998 ci ñu soog a miraas bi fay ñu ko. Si Abdou Lahad tax dem sama yaay dama yóbbu leen tribunal, ñu rafetal bàyyi mu jàll ne Yàllaa yow wërsëgu nit. Suufu Daaru Bayre yii feeñ mu yónnee sëñ am ne doomu sëñ Asan yi ndaw yuy toskare tout mu amuñu doole, moodu moodu yu ñëw ñuy dem seen kër ak yenn ñaanal nañ leen dimbali, taxawu leen, ñu dagg suuf yi ñu jox leen ñu def ay ferme laitière ak ay ferme potager di alimenter marché Dakar bi, taxaw leen ma assisté leen. Ñu ne ñu suuf yi dañu ñu koy téye, muy dem si taalibe sëñ am bu mag boo xam ne jóge na Macky Sall wax ko suuf yooyu nañ ko séddale. Ñu jël plan pour di jaxasaan sëñ Amdi dem gas fa forage lañ fa gas ngir dooleel sëñ Amdi si loolu. Ba bëgg leen leeral sëñ Amdi Khady Fall sama xataawu bàyyi la, li ma defal amul sama doom bàyyi bu mu ko mës a defal. Man maa mos a toog mu uf ma jël xabru sëñ Assane la fa jógee si addiya def ko si ay mbuus jox ma ko. Soxna Fatou Bassal doon doy na si seen ak sama yaay. Kon suuf yii kenn gënu la mën a ëpp daraja bu ëpp daraja si Abdou Lahad ab sañ-sañ wala kilifteef wala mag. Te si Abdou Lahad ba mu magee yoo Touba war am lu muy def Touba, daa woo sëñ Soin bu woo sëñ Abdou Khadre, woo sëñ Saliou, woo sëñ Mourtada, wax leen lii laa bëgg, ñu ne ko ànd nañu, ñu bind ko ba noppi ku nekk signé. Suufu Daaru Bayre 378 hectares suñ ko miraasul si nii dina ko miraas si naa wala ñu jaar sama bakkan bii la sëy. Gis nga nag suuf soos la ko nëbboon ba feeñul si miraas bu njëkk ba, te ba mu feeñee sama yaay dem gis sëñ Amdi Khady waxi ko la ko nëbboon mooy la Xudar doon nëbbal yërëm ga ba yëkkati miir ba mu àndee ak Cheikh Seydina Moussa, parce que bëgg na yërëm yooyu, yërëm googu nag yërëm gu mel noonu moo fi toogaat, moo màggat nii ba am droit si suuf yi nga xam ne benn hectare au minimum 10 millions CFA lay jar. Suuf yooyu nag Macky Sall ngi xam ne sama ténacité te lu ma mat dama koy dagg, moo tax muy financé ku suuf ay forage ñu fay tabax ay kër ak yooyu. Te yooyu yëpp gis nga fa ñooñu amee seen def fa lu leen neex, noonu laa ñëwee am seen def la suufu sëñ Assane nag kenn moom ko. Macky Sall nag lan la utilisé ngir dooleel leen, dooleel leen. Te yéen nag war ngeen bañ lépp si Macky Sall, ndaxte Macky Sall su leen respecté te respecté wul sëñ Cheikh Jëmm mii fii Cheikh Rafal, respect boobu intérêt la. Moo wax leen lu tax, ndaxte yéen ñii ka jële yéen si kër sëñ Assane bàyyi sëñ Cheikh Jëmm la nga tuddee. Lii Macky Sall def sëñ Cheikh Jëmm dafaa métti sëñ Moustapha Saliou mu bokk ak moom dara ba mu jël oto ngir sotle ko may ko oto limousine. Kon yéen yaa ngi waroon suux lépp si Macky Sall. Xanaa sëñ Amdi Yaasin ak si am nogay ba taxoon ngeen mere Macky Sall ba du yàq ko nekk ngeen yàqoon Macky Sall ndax ñëwu si dëj ba, xanaa sëñ Cheikh Jëmm da leen jarul lool. Kon ngir diviser Baye Fall moo tax muy jéem a dooleel waa Kawsara. Yéen nag jéng leen li ma leen wax, gone gan doon noggat bu mu nekkee xale di nàmp si weenu ndeyam si miraasu bàyyi jaaral si lu si yoon, gone googoo màgg te dina jaaral yoon biir Kawsara. Bàkkee Cheikh Ibra si Ibrahima Fall mi man mooma gaal kenn mënul ma si dara. Fi ngeen di ñaan loog di fa sunguf loog di ko fas xam naa ko. Man nag man si lii laa nekk ak sama xabru maam yële ak si ndigalu sëñ Cheikh Jëmm. Macky Sall ngi ngeen àndal day dem baleen des leen ak ñun te leen diggan seen dossier. Dem leen nag kayit suuf soosu na leer seeni doom ak ñëpp. Du suuf soo xam ne Macky Sall bàyyi ma ko doon wala ay mbokkam la mu doon mi ngi koy mu ngi Fuuta di ko bokkam yi mbokki tukulóor ñu koy dooleel. Yéen ñii muy dooleel di leen xaajale kër sëñ Modou Moussa Fall nga xam ne ak sëñ Assane ñoo bokk ndeeg baay, xool leen fi ngeen mujj ak moom, ngeen bàyyi ñun ñi nekk si li Yàlla neex. Li si des ginnaaw suñu waree kër sëñ Assane mu yóbbu leen, soo xoolee ngeen xool kër sëñ Abdou Lahad si référendum am na kilifa goo xam ne la bàyyam waxoon daf ko fàtte. Sëñ Abdou Lahad dafa ne woon nit koo xam ne waxi démbam ak jëfi teyam dañoo juyooloo, kooku baal. Nit dëgg mooy la muy wax démb ak jëfi teyam. Te nit moo fi toog wër dëkk bi yëpp dem ba kaw la di wax yàq lu nekk noo bi, te ñay porté noo bi ba muy màggal Karambasa dañ kaa financé Cheikh Kanté la mu def si màggal ga millions yi ak biir avion yi ak yére ya mu xotti yëpp egg si na suñu noppi, xam nañ ñan ko jox. Financé la ñu wëlbatiku di campagne la ña doon wax wii ba ngir dugal lu bon la xas day weer lu bon li biir Sénégal ak yàq Sénégal ak noot li Serigne Touba liggéey, mu wëlbatiku di ànd ak ñoom di leen campagne biir Touba ngir doxal ak ñoom. Xam nga lu wax ñu def ko parce que xam nañ sëñ am sa sëñ Abdou Lahad dafaa contre Macky Sall, looloo tax ñu yëkkati doomu baayam ngir xeex ko, ak xam nañ ni sëñ Sidi dafa neutre si affaire bi. Kon li ma la doon wax ko sëñ Assane ak Baye Fall gi def dugg nañ ko si Abdou Lahad, ñu bàyyi xam nañ sëñ Cheikh Abdou Khadre waxul dara si Macky Sall. Gis ngeen la muy def ak ñeneen ñeneen ko sëñ Abdou Khadre, gis ngeen la muy wax, damay bañ a tudd turam kooku, gis ngeen foofu bàyyi mu jàll. Ñu bàyyee foofu mu jàll, mu indiwaatal leen beneen dossier. Gis nga ko sëñ Fall, gis nañ si Abdou Rafaay lépp lu jëm si politique ak yëfi àdduna yi daf koy contre, te ay discours am arrangé wul état bi. Gis ngeen lañ fi def bëkki démb. Assane Mbacké la ka taxoon muy xeex yépp ba casier judiciaire mu yàqu, mënul tukki immigration États-Unis, mënul ñëw Canada, mënul ñëw Australie, fu mu dem nag da nga am casier judiciaire bu vierge. Kañ ña taxoon ñu ci def wala bu dugg dem fekk ji Macky Sall pale. Li gën a yem si biir Baye Fall am na koo xam si tànk seen Cheikh Jëmb Fall lay toog, fa lay toog di joxe addiya suñu yaakaar mu ay millions millions yoo xam ne la Baye Fall bi réew yi su tukkee ñoo koy dajale ni nga ko daan joxee baayam, waroon ko jox seen Cheikh Jëmm mi fi toog di ko jox. Ba Macky Sall demee kër mag moom, dafa daje kër mag moom Macky Sall. Macky daje la fa daj ak Macky Sall. Macky Sall ne ko fekk ma pale, muy nëbbatu seen Cheikh Jëmm. Bu mu eggee buntu pale la woolu seen Cheikh Jëmm, seen Cheikh Jëmm jëlu ko, Mëgee ñang ak dum Yàlla ko jox mu jël muy tàggoo sëñ bi tontu ko ba léegi mu dugg dem seeti Macky Sall wax la moom. Gis nga fépp fu ñu xam ne da nga leen compte yéen ku lay topp wala ku la mag wala ku lay ngir tas kër googu. Manipulation yooyu Macky Sall def ay mbokkam a ngi si ginnaaw. Fi mu mujj bëgg a dem nag fi mu toll nii kokkali la si jublu kër sëñ Cheikh Saliou lay diir yónnee na plusieurs fois pour ay visite pour génne gisee ak sëñ Cheikh Saliou. Li mu bëgg wane nit ñi mooy sëñ Moussa Saliou faalewu ma waaye sëñ Cheikh gëm na ma, ñaar ñooñu moo dox seen diggante, suñu borom moo leen boole, sëñ Saliou baatin la si def. Kon kër gu nekk mu ngi fay jéem a dugg. Kilifa yii nga xam nag dañuy nekk si cérémonie officielle yi ak màggal yi di wax waxi Macky ak yooyu, vidéo yi day des. Am na vidéo jil ña nga xam genn kilifa ngay wax Macky moo toogoon di wax lu yàq lu mel ne ab xel Abdoulaye Wade en l'an 2000. Vidéo yaa ngi fi si kaset jil ña ngi biir kër sëñ Sall ko doon waxee te gis ngeen ko ni mu mujjee defee ak Abdoulaye Wade ak ñoom Karim Wade. Bi Karim coow lu fi mujj am si yoon murid gi ànd ak waa PDS moo ko indi coow loolu. Léegi gis nga war na waa ATD demande si waa di wax waxi Macky Sall. Dama leen a bëgg a laaj yéen ñii, sëñ Fallou ba mu waxee Senghor da ngeen ko mos a gis mu mujjee bàyyi Senghor boobu, dafa jàpp si Senghor ba àdduna ba muy wujj Sëñ Tuubaa. Sëñ Laxat ba mu waxee Abdou Diouf da nga gis mu bàyyi Abdou Diouf, dafa jàpp si Abdou Diouf. Même Mansour Mbaye mii di géwal sax laa la wax, moom am na fierté ak ngor, PS lay doon ba faaw. Kon ñun kilifa murit yi terewu ñu leen ngeen politique, mais am leen constance ci seen kàddu te li ngeen wax bàyyi leen di dajale cérémonie officielle yi nga xam ne Yàlla yonent bi Serigne Touba moo leen tax a jóg ngeen ñuy wax waxi politique. Ñun diine lu ñuy suñu delloo suñu kër yokk si tawhiid ak si islam ak ihsaan moom moo ñu tax a jug, waaye leneen taxuñoo jug. Waaye imaan googu lañ fay wut si, bàyyi ay waxi politique taxuñoo jug. Sëñ Modou Bousso Dieng nag bu leen ko dugal. Sëñ Modou Bousso Dieng ku mu mus a àndal la nga ànd ak moom du aaki moo ko si ay passeport diplomatique wala aaki moo ko si ay millions yu mu denc ci poche am. Defar na nit di defar Touba Bogo, indi fa dispensaire, indi fa tali, indi fa courant. Ànd gi ma ànd ak gouvernement PS dafa jëriñoon waa kër Sëñ Fall yëpp. Mais ñi fiy wax ñëpp ay passeport diplomatique la ñuy soxla ak ay valise yenn Macky Sall di jox seen poche lañ koy téye. Murit yi nañu am fulla ak fayda. Kilifa yii ñoo yor paaka malaalu sutura gi leen Sëriñ Touba sàngee, ñoo yor lamset bu koy dagg. Nit ki li mu yor soo ko ko joxee ba noppi ñàkk xam sa bopp weesu nga wëlbatiku di ko ko daagaanal. Macky Sall moo ñu soxla, mais ñun soxlawuñu ko. Soo leen bëggee jël nag vote murit yi ngir jaayee ko jox ko Macky Sall ak diviser yoonu Serigne Touba gii, bakkan bii da ngeen may rey, mais man du ma daan. Du man da ngeen may rey ba ma faatu, mais Macky Sall sama kanam kilifa murit bu si bugg wax Macky Sall du tudd Serigne Touba naa la wax sëñ Modou dina génn fii ba élection yi, man maa leen ko wax. Ak ku mu mën a doon ak ku la mën a jóg, nañu ba taalibe Serigne Touba yii ñuy utiliser comme ay marchandises politique, def ay màggal ak ay mbir di ko jaay politiciens yi. Ràññee leen xale taalib ñii nekk dellu si tool yi. Sëñ Saliou waxoon na leen ni fay seeni bor ba buy soog a toog en 1993 ne 91 ne leen bàyyi leen leb nguur yi ak nitu àdduna yi ak politiciens te delluwaat di dundee mbay ndaxte dafa barkeel te lab. Nañu dellu si tool yi, xam ni la valeur d'un mouride, c'est la force de son travail et la discipline. Le travail nag, c'est ça qui éduque le mouride et le rend disciplinaire et le rend un homme intègre. Nañu dem liggéey yi, nañu dem liggéey yi, bàyyi politique bii ak politiciens yi, jaamu ji Yàlla. Toog si buntu jumaa Serigne Touba gii di fi def ay cérémonie officielle, sa kilifa toog ah ngay sant ñeneen te taalibe Serigne Touba yi bañ siy sonn boobu cérémonie officielle bu njëkk am si yoon mouridisme ba nga ko fay wax Yàlla la ñu sant ak delloo nañu te ba ko sëñ Fallou di def stratégie la woon te boobu yoon bi dafa divisé woon, mu nar a dajalewaat ñëpp si ginnaawam moo taxoon mu def ko. Te cérémonie officielle yi sëñ Abdou Lahad wax su santee nitu nguur gi ba nag doo fa dégg luy génn luy naqari taalibe. Kon bu ñu taqal doomu Serigne Touba yi, bu ñu taqal keneen, nañu delloowaat taalibe yi si liggéey yi. Nañu uti ay tool dem bay bàyyi sëñ Abdou Karim may bay kenn déggu ko si lenn, sëñ Cheikh Dawa Rahman may wax ay potager kenn dégg ko si lenn, sëñ Cheikh Saliou waxi nopp, sëñ Amsa kenn waxi nopp. Nañu way sët Serigne Touba yi nekk si liggéey bi. Ku jaxasoo politicien nañ ko fi nañ fokk xamul amul wilaaya. Nitu politiciens yi nag Yàlla suñu boobu moo leen kabura maqtan inda Allahi an taqulu ma la taf'aluuna, dañoo alku. Te aaya googu yéen nit Yàlla yi, awliya yi, nit Yàlla ñiy woote sëriñ ak nit Yàlla yeeg yeneen yee tax ñu wàcc ko. Yàlla daf leen attu si aaya googu yéen xamal ni ñii dañoo alku. Ku Yàlla ne nag dafa alku, nit Yàlla ak yeneen yëpp dañuy maandu si ëllëg ñu taxaw la. Li waral nag xamal na li waral politiciens yi alku, xam nga moo tax mooy lan? Dañuy kàcc lu ñuy wax du ñu wax dëgg, fenn la Yàlla gën a bañ. Te alku sa Yàlla nag du alku yi ñuy wal ko. Alku mooy loo xam ne nitu Yàlla du la mën a dimbal. Kon nañu ba politiciens yi. Lii nag Yàlla Sëñ Tuubaa bindoon na ko si xasida bu ñuy wax ma dabal foosé wax ne wa najjinaa min sharri haza zamani wa sharri hayhi wa kulli fitani wa taqinaa sharra nasaara wa yahud wa sharri iblis wa kulli zi juhud.
Ba mu musloo si lorub jamono si bëy bi njëkk bi, dafa muslu si képp koo xam ne ab dafa kiñaan. Kon lorub jamono ji mooy iñaan, te iñaan gi yépp lu ko jóg mooy dërëm yi lewul yii di dugg si ñun suñu deret gi. Muslu nag si yahud yi ak si nasaraan si, ba noppi nag yu muslu si seeni wax. Du dafa bañ français wala dafa bañ nasaraan si wala dafa bañ tubaab, mais si jikko yi yahud am mooy jikko kuy war lay muslu, si jikko yi nasaraan muy français muy jikko ku jaloux, kuy noot nit, kuy jouer impérialisme, loolu lay muslu, te loolu la politiciens yi gànnaayoo. Te yéen xam ngeen ko, jàng ngeen ko sëriñ téere Sëriñ Tuubaa teg si ba noppi di jaxasoo ak ñoom. Kon lu leen si fekk yéen. Kon taalibe yi ràññee leen kilifa yii di wax Macky Sall, maa la ko wax, kilifa bu ko fi génn wax doon na fi wax noonu Ablaye Wade. Te xoolal bi Karim Wade ci wàcc ne Wade nekkee prison, kenn sempiwul sa tànk seeti ko, ay waxkat lañu. Marème Faye nag wax ji yaa ko moom, ni ñuy waree Karim war Abdoulaye Wade noonu lañ lay waree ak sa jëkkër. Soo wàccoon ñuy la fi ñuq duñ la faala, ay nitu internet la. Massamba Mboup wax na leen ko, sa Pape Samba Mboup wax na leen ko. Taalibe yi nañu ràññee ñii seeni poche ak seeni doom ak seeni njaboot, terrasse, oto, soxla su rafet, tukki, diplomatie ak or rek leen tax a jóg. Dara yi Serigne Touba tax la jóg, ñen Serigne Touba tax a jóg ñu ngi seen alxuraan ak xasida yi ak jaamu ji Yàlla ak liggéey yi. Macky Sall nag ñoom la jox xotti paaka gii tas yoonu mouridisme. Ubbi leen nag seeni bët. Doomu Serigne Touba mosu la jox ndigal ba nit ñi dem di remettre en question ndigal. Ñetti ndigal nag remettre nañ ko fi mu toll nii si suñu xilaafa gi. Te loolu ñu ngi ñuy bëgg a tooñ, ndaxte xilaafa gi dañ ko bokk ak ñun, ndaxte Serigne Sidi Matar du kenn moom ko, ñun kenn duñu gérer, suñu kilifa la te moo ñu yilif moom ñu. Kon bokk suñu demee ba ay wax kàddoom ñu koy bëri di ko remettre en question, nañu xool entourage bu xool kilifa ya fa nekkal nguur gi. Génn na fi joxe ndigal si bésu xasida yi, gis ngeen coow lu fi am, delluwaat nañ fa, ñun ñoo ko demoon te preuve bi su ma ko waxoon coow li gën a cour. Génn na fi joxe ndigal si wàllu modernisation des daara, la mu wax génnewuñu ko, ñu kàcc waxal ko naka su dul noonu. Ñu demaat daayira alxuraan yi, demaat ba si sëriñ bi dem diggante waat loolu, remettre waat, defaat déclaration si li sëñ bi wax. Bëkki dem waa Touba sa kanam tam ndigal geneen bu juyoog li sëñ bi wax génnaat na fi, ñu delluwaat. Sa kilifa nag su yàggee lu mu wax ñu dem di fa dellu di nga ko yem. Kon nañu xoolaat entourage suñu kilifa yi, xool nitu àdduna yi nga xam ni day potu ndaa yëkkati luy dugg Sëriñ Tuubaa, ñeen may accès suñu sëriñ. Taalibe yi nekk si daara ji, nekk si naaj bi, sonn di jàngi xasida ak jàng alxuraan, ñu leen sofental, duñ leen jox cër si yoon murid bi. Nañu delloo lépp la sa Alaaji Baara daan wax, delloo mbir mi taalibe yi la. Foofu nag laay jeexee. Politique bi nag man lu tax ma duggoon si Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Ibra, ñii ma àndaloon nag dañoo woote ñu defar suñu programme basé si indépendance des valeurs ak indépendance boo xam ne idéologique la, def un programme nationaliste. Bu ñu demee ba programme bi taxaw, am ay waa APR yu dem contacter ñoom, ñu indi ko si bureau politique. Ma yaakaar ne pour refuser la, ñu ni dañuy waxtaan pour dem dóori marto Macky Sall, mooy gëmloo ko dañuy ànd ak moom, mu jox leen xaalis, ñu dem campagne politique gagné, dem wax opposition bi nekk ak Macky Sall. Biñ ko waxee ma yëkkati sama kàddu ne leen ànduma si loolu, as gor, je préfère abattre un ennemi brave qui s'est battu jusqu'à son dernier souffle qu'abattre un ennemi qui lève un drapeau blanc. Macky Sall, il a levé un drapeau blanc ki ñu contacté pour mu ñëw ñu ànd ak moom. Yéen ngeen di jug dem dinaan da ngeen ànd ak moom, te nit ñi ànd ak ñun jox ñu seen koom, yéen ngeen di ay borom teraanga, seen xaalis nangu woo leen ko génne financé ko ngir dem xeexali l'islam, xeexali Sénégalais yi, xeexal Serigne Touba, ngir yëkkati un nationalisme fier, indépendant. Ngeen di dem di wakkiilu si Macky Sall ngir war ko. Contre naa Macky Sall, waaye duma ko mosoo ju wakkiilu si dooleem ngir daaneel ko. Doole Serigne Touba ak Cheikh Ibra, waaye kattanu suñu borom laay wakkiilu ngir daaneel Macky Sall, mais jamais utiliser dooleem ngir daaneel ko, ndaxte lii ko dal bëgguma mu dal ma. Dafa utiliser doole Abdoulaye Wade, war Abdoulaye Wade ngir daaneel ko, moo tax fitna ak coono gi ko dal lépp ku war lii moo lay dal. Ñii ma nekkaloon nag ànd ak ñoom si taxaw jot na ngir baax, liñ doon woote du lu ñu gëm, du dëgg. Dañoo woote nationalisme, wëlbati ko dem war a dem lànk ak Macky Sall. Loo tax ma génn si tas parti ba, maa ko tasal sama bopp, man maa diffuser audio yi, te suñ fi waxaatee naa ko diffuser. Ku ma si tontu kenn képp, doomu daara ak doomu diine ak kuy woote ne surtout diw laa wala am naa dara, seen deret war na jommale seen bopp, yéen ngeen tàllal seen loxo Macky Sall. Macky Sall li ma ko mës a proposé lépp ay projet yuy suqali Touba la, yuy créer 20 000 emplois, yu indi ndox mi Touba. Nit ñi di ko critiquer, ñi ko wër bañ murit ak bañ Baye Fall naan ko day wàññi réserve hydrique yi nekk Lac de Guiers. Mais bassin hydrologique bii alimenté Lac de Guiers, ñoom quantifié wuñu ko ba nga xam lan mooy dynamisme de réalimentation. Te suñu tegee mise à part suñu xam-xam physique, hydrologie ak hydrologie yëpp ak physique hydrodynamique di so teg ko ne nañ xam ne luy alimenté Touba du mos a faw, ndaxte suñu borom moo ko faggul, baatin gi day tax Lac de Guiers ndox mi day gën a bëri. Kon su ma la waxu ba ma la waxee projet boobu nga defoon ko Touba, lii nga def si terre bi soo ko defoon si projet boobu, Diggante Lac de Guiers ba Touba 186 kilomètres la. Dëkk boo fa romb di nga la voter, ndaxte di nga fa def ay tool, créer fa emploi, créer waa Touba ba noppi suul jëfu Abdoulaye Wade, suul jëfu Karim Wade. Te du jar mara yi ngay distribuer say millions, sa jabar den distribuer ay millions, du jar ñi lekk sa xaalis di la nax, du jar nga si sonn. Mais nanguwoo politique, moom nanguwoo liggéey, politique la tax ñu. Beneen plan bi nga laloon Porokhane, kër sëñ Mountakha, ka doon liggéey jumaawu sëñ Mountakha bi, gàllankoor ngeen ko si wàllu ay poursuite judiciaire ba mu gàllankoor, nangu ko, jël plateau bi jox ko sa jabar Marème Faye, dem di laajte ndigal ngir tabax jumaawu Porokhane. Sëñ Mountakha ak rakam yu baax yi refusé loolu. Kon ñi ngi jéem a fexe infiltré yoonu murid ba ni maa defal yoonu murid ngir xajamal lépp ni ñu def Daaka ak def ko Tiwaawan ak def ko kër yeneen diine yi ak Ñase, Medina Ñas, Medina Njaasaan. Kon nañu gëm suñu bopp. Taalibe yi de, yéen gàcce ngalaama, amul kenn kuy def lu gàccaal Sëriñ Tuubaa. Lii ñuy gàcce gi ñu am yëpp, c'est un groupe de six ou sept kilifa yi nekk si yoonu mouridisme bi, bëgguñu prendre comme de la marchandise politique, jaay ñu politiciens yi. Nee leen non, et je dis non au nom de Mame Cheikh Ibra Fall et toute sa famille. Et quiconque se mettra devant moi di jéem a wax len loo si bañul, man sama bakkan bi laa teg Sëriñ Tuubaa. Su may dee di dem àjjana, barki Cheikh Fall, sama àjjana wër na ma, nii laa tëddee Sëriñ Tuubaa gi war na ko, barki Cheikh Fall. Su nit ma assuré la te du fàtte, waxoon na ko sama maam Cheikh Fall tam nag, ku ànd ak yow du lakk. Kon lii ngeen di dugg te àdduna yi kese tax, man àjjana tax may jaamu Yàlla. Kon dellu bàyyi leen taalibe yi dem liggéey yi, dem leen liggéey yi. Kon foofu laay jeexalee, xam ne Youssou Ndour moom politique a tax mu ne wuj, musuñoo musula ñëw suñu lenn, musula bokk ak ñun suñu benn naqar. Bi ñuy marche biir mu ne biir Masaalikal Jinaan ak jumaa Tuubaa, mi ngi tëgg biir palais. Bi ñuy màggal Tuubaa bii, mi ngi doon tëgg biir Bataclan. Jumaa ji daf ko waroon jël comme icône ay fo ak ay musique. Kon nañu am fulla ak fayda buñ ko identifier ak lenn lu jëm si Sëriñ Tuubaa. Kilifa yii di wax ay Macky Sall ak yëpp nag, ku nekk yor naa si ñoom dossier, te maa ngi xaar ku yëngu ma ne la ko sam foo leen xalal. Am na ñoo xam ne hôtel Ndindi la ñu soog la ñu amoon problème ak palais des congrès Paris, te ngeen amaat problème suñu jugaatee. Barki Cheikh Fall, xam nañ ni man faalewu ma ku dul Sidi Ibrahima Fall. Soo woon ak seen taalibe génn saaga, wax lu leen neex. Macky Sall sama kër baay jël na sama ñaari mag, jël caméra. Gis nga, gis ngeen bi ngeen di def, c'était un coup monté si màggal bi. Taxaw doomi sëñ Assane Fall ak sëñ Bakkewu Fall taxaw, Macky Sall tiim leen, nekk si biir auto présidentiel, amul sa respect, wàcc dem siyaare sëñ Amdi, ñëw di leen jox enveloppe xaalis, ñu koy filmer, ñu koy teg si YouTube bi. Loolu pour kokkali ma ak kokkali sëñ Cheikh Jëmmu Fall, ngeen leen di may bunt bi. Tas na njabootu ñëpp, waaye ay njabootam a ngi si ginnaaw. Sénégalais yi ak murid yi, yeewu leen, ñoo tooñ Abdoulaye Wade, ndaxte Karim Wade lañ ko doon bañal ak si njéeli ak changement constitution bi. Loolu rek lañ ko doon bañal ak présenté waat. Kii nag Macky Sall, lu mu def, changé na constitution bi ñu wax. Li Abdoulaye Wade li mu doon bañal def na ko si constitution bi. Waxul fukki Karim la am, Aliou Sall, Mansour Faye, Ngouille Ndiaye, Arona Dia, Moustapha Cissé Lo, Cheikh Kanté, Moustapha Diop. Xaalis si réew bi ñu koy pasar pasaree, zircon, pétrole, gaz bi, suñu lépp ñu koy pasar pasaree di ko may waa France ak di yàq suñu réew. Kon am benn Karim Wade ak fukki Karim Wade yu yàq bu gën. Kon li may woote mooy un vote massif. Maa gën a contre Karim Wade nag, et je le dis trop fort, mais entre le mal et le pire, il faut choisir le pire, comme le vote utile qu'a appelé tous les leaders porteurs de voix français contre le FN. Donc il faut un vote regroupé, yóbbu ko ci Manko. Su Abdoulaye Baldé d'accord, Pape Diop, Abdoul Mbaye, Ousmane Sonko, waa Manko ñëpp bokk ànd ak Karim Wade ak PDS yi, ñëpp ngeen ànd ji teg de côté les sensibilités personnelles et les intérêts de parti, jiital internationaux, nit ñi ñëpp dem voter leen. Suñu nangul ñoom ak Macky Sall la yem. Un vote utile laay woote. Kon ko bokkatuma si politique bi, te ñu ma àndoon ay wax kat yu dajaloon mbooloo di ko jaayi Macky Sall lañu laa wax, man maa ko wax. Preuve yaa ngi fii. Da wax naa leen bokk na ma seen parti, tas naa parti ba sax laa wax. Boobee nag yéen ñii fi des na, ànd leen ñëpp ak koo xam ne gëm doon na si bokk ngir sama jëmm ji ak gëm sama dëggu, na dem ànd si ñii nga xam ne ils ont la chance d'éradiquer Macky Sall. L'ennemi public numéro un qui fait du vendetta d'État, de la mafia d'État, c'est Macky Sall. Parce que Mbaye Ndiaye, ancien ministre de l'Intérieur, Moustapha Cissé Lo, ñoo ni qui ne coopère pas avec nous, on va l'éradiquer. Qui ne coopère pas avec nous, ce mbir du baax Sénégal. Ça, c'est du chantage. C'est les mafias italiennes, les mafias japonaises, chinoises et russes qui font ça dans les marchés et dans les grandes villes, dans les grandes citadins. Mooy lan? Fi ba marché, soo ñu joxul suñu intérêt, doo fi liggéey si biir marché bi. Moom la état bii di def. Li tax ma contre leen, Macky Sall defoo ma dara. Xam nga loo ma def? Tooñ ma ne ma du ma liggéey, ne samay morom duñu liggéey, di ma jéem a wax sama loxo. Dee moom mun nañ ko def, mais na leen safar nga jëm. Dee mun nañ ko def, na leen tam su amoon doo fanaan Sénégal.
Deret bu tuuru si benn Baye Fall wala kenn ku sant Mbàkke wala kilifa nga la xam ne sa instant déstabilisé nga Sénégal te fa nga jëm. Deret yi tuuru nag depuis 2013 ba léegi tuuruwul depuis bi ñu amee 1960 ba 2013 biir Sénégal si benn homme politique, si ay accident, si ay fléau ak si ay balaa. Bés bu Macky Sall génnaatee, waxoon naa leen, xam nga waxoon naa leen référendum bi si jàllee di ngeen gis nga dee yi ngeen gis diggante référendum bi rek, dee yi ngeen gis Sénégal ren bi référendum bi jàllee ba léegi, dee yi sax Ebola bi duggoon moo tane. Su ma fi si jàllee dee yi dina gën a bëri te Macky Sall dina ñu gën a sonalati. Kon c'est dans l'intérêt national et la sécurité intérieure du pays et certaines personnes sont prêtes à descendre à se rebeller. Su fekkee Macky Sall jàll na si vote boo xam ne vote irrégulier la, si sàcc la. Waaw, su fekkee nag jàll na lu transparence, lu leer, duggul fenn, on respectera la volonté publique. Xam ne le Sénégal moo trahir, Sénégalais ñoo trahir seen bopp. Man retiré wu naa si politique, je vais m'orienter dans si xeex yi, di xeex vidéo, di ut sama vidéo, di xeex injustice, mais tam di génne, di créer benn fondation boo xam ne sa maam Cheikh Fall laa koy tuddee, pour la science, les technologies et l'agriculture, pour un retour massif des agriculteurs, des moodu moodu sénégalais vers l'agriculture. 400 000 emplois, un programme la boo xam ne si fondation boobu laa ko jëmale pour fexe ba sénégalais yi nekk Espagne si toolu tomate yi, Sicile ak Naples si toolu tomate yi, nekk Santa Croce si der yi, nekk Lille, Aix-en-Provence si vannage ak toolu raisin yi, nekk fii Alberta di jëmbat ak BC di jëmbat ak si toolu vannage yi nekk si British Columbia. Jeunes sénégalais yi nekk Brésil tam nekk si tool yi ak si nag ya di liggéey, ñu retourner leen, faciliter leen un accès aux terres, un accès aux prêts bancaires à des taux préférentiels réduits, ah, des allègements fiscaux. Loolu mi ngi noonu suñ programme politique bi ñu développé woon, boo xam ne man bokkoon naa si ñu ko doon liggéey ak soxna Aminta ak sëñ Mamoun. Loolu programme politique boobu dina ko mettre au profit de tout leader politique bu nangu liggéey Sénégal, sauf Macky Sall. Donc on est prêt pour créer 400 000 emplois stables au Sénégal, booster l'agriculture sénégalaise dans l'intérêt national et des Sénégalais qui sont à l'extérieur, qui sont en train de galérer et de vivre des aides sociaux et des allocations de chômage. Kon un retour massif des moodu moodu mu ñu tax a jug, muy fondation Mame Cheikh Ibra Fall pour la science et les technologies pour l'agriculture, un retour massif des ressortissants sénégalais. Moom laay waajal élection yi wàccee mu wàcc Sénégal, ñu jëflante ko Macky Sall fekk 2019 muy mott abal ñoo ko fi tegoon. Kon maa ngi jégal si kàddu yi, lépp lu si dëng sama ñàkk mën a wax la. Mais kilifa diine yii nekk si yoonu murit yaakaar ni mu am nañu lu ñu ëppalee si yoonu Sëriñ Tuubaa wala luñ fi liggéey, luñ fi liggéeyal ba yaakaar ni mën nañoo jaay taalibe Sëriñ Tuubaa. Maa ngi leen di xaar fii ba 2019, fu ñu fi jógee sama bakkan ma génn wax seeni dossier. Ku si xotti nag sama laanu sutura bi la Sëriñ Tuubaa sàngee, yaa ko teg sa bopp. Waaye ñun fi ñu teg seen tànk mooy fa sëñ am sa teg tànkam, sëñ Moustapha Saliou teg fa tànkam, sëñ Cheikh Saliou teg fa tànkam, sëñ Cheikh Daou Rahman teg fa tànkam, muy liggéey di bay. Sëñ Abdou Karim Mbacké gis ngeen ko yor ay toolam, nañu dem liggéey yi, jaamu ji Yàlla, bàyyi politiciens yi ak àdduna bii. Jërëjëfati Sëriñ Tuubaa.